Xamante ni wóor na leen ne amu ko, wóor na leen ne sax am na ci ñoo xamante ni pour ñu ñëw tey, yow yaa leen jox passe, parce que tey gis nañ ne dans beaucoup de régions du Sénégal, ay bus gratuits la ñu taxawal, daal di ne dimbali leen ñu ngir Yàlla ngeen dugg ñëw pour ñu dem feesal Dakar Arena. Amul sens. Xam nga, sàqamite sexoo nax sa bopp la, sàqamite sexoo nax sa bopp la. Actuellement, Sénégalais yi, li ñuy xaar réellement mooy nan la.
Sénégal.
Naby Vision.
Pape Djibril Fall nii ko sàkkamite sexoo sa bopp ngay nax. Nee na meeting bi nga xamante ne amoon na Dakar Arena, wax dëgg Yàlla, nee na dañoo fay wala dañoo paasal gaa yi ñu ñëw. Waaw, beneen politicien bu bëgg a dugg Dakar Arena na paasal gaa yi rek, ñoom it ñu ñëw. Waaye daal Dakar Arena ak lu ci waay mënti wax, paas bi 1000 francs la woon, moo ci gënoon ndaw. Waaw, dem na nag sax ba ñuy tudd sax naan am na ko fay 5 millions. En tout cas amoon na paas. Waaw, Dakar Arena, gars yi ñëwuñu woon rek ku mu neex dugg. Gars yi dañoo ne kuy dugg day indaale taw lu mu néew néew. Waaw, meeting boo xamante ne nag politicien moo ko def, def ko entrée, c'est une première dans l'histoire du Sénégal wala sax ci àdduna bi, parce que liñ daan faral du gis du lii nag. Voilà, ci wàllum rupture moom, gis nañ ni dëgg-dëgg rupture am na ci wàllum ni ñu bëggee defee politique ak fonds yi, ni ko Ousmane Sonko defee nii ci jamono bi.
Naby Vision.
Parce que nekk ci nguur, organiser meeting ba pare jël pari wu ni kuy dugg ci meeting bi da ngay fay. Wax dëgg Yàlla, il faut nga wóolu sa bëgg gi la gars yi bëgg dëgg pour nga mën koo def. Waxuma Sénégal de, waaye Afrique, bu gars yi doon jiima def naan dañuy woote meeting bu toll nii, gëw ma ni dina feesee nii, gëw ma ko, surtout bu amee fay. Waaye nag dafa am beneen affaire boo xamante ne am na, mooy Pape Djibril Fall ci waxam ji, li tax mu doy waar mooy ñun soxlawuñ diw dafa fay wala fayul. Instant bii nii, ñun opposition bi ñu soxla, parce que tamit nag nous avons besoin d'une opposition très forte, très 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 forte. Gis nga le pari de la mobilisation moom, instant bii ci jamono bii, fii ak 2 ans ci kanam, 3 ans, te bu ñu liggéeyee ñoom li ñu war a liggéey 4 ans, 5 ans, jamono bii kenn mënul gagner Pastef ci élection nag laa wax. Kenn mënul gagner Pastef ci élection, du neexal du dara, mais dëgg te Yàlla tax, dëgg rek la bëgg, la Yàlla bëgg, moom mooy li nga xamante ne moo ci am. Ci liñ gis ni gisuñu benn politicien boo xam ne mën na sonal Pastef. Ngeen booloo nag, concentré wu ci li nga xamante ni mooy les besoins vitaux du Sénégal. Bu ci état bi doxul, ngeen dut ko baaraam. Voilà, lii mooy opposition bi nga xam ne Sénégal soxla na ko, mooy dëgg, mooy dëgg. Léegi nag am benn waaye doon waxtaan ak moom ni ko gis nga Bougane bu yokkoon niveau bi tuuti mën na sonal état bi, mais problème bi mooy dafa nekk ci ay affaires yoo xamante ni tout le temps, maanaam affaire
Naby Vision.
Affaire kii la daal, day baj bajal def ay yëf et cetera. Voilà, ci yooyu la nekk. Mais bu yokkoon niveau bi tuuti rek, ku mën a sonal état bi lay nekk. Mais niveau bi la bu bañ a yokk, téye ko fi mu ko yemale. Voilà, mais nag wax dëgg Yàlla, li muy def nii, am na ñoo xamante ni commencé di am seen sympathie. Loolu aussi mooy sénégalais. Waxoon naa ko fii ni ñun li nga xamante ni moom la ñu gën a bëgg mooy li nga xamante ni moo gën a fallacieux, mooy dëgg. Voilà, mais ay Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, ñi nga xamante ne xaw na sa amus njàng si tuut, li ñu war a def mooy concentré wu ci projet yi nga xamante ni moom la état wax ni ñoom la ñuy doxal. Pas buñ ci teg, buñ ko doxalee nuñ ko war a doxalee, gars yi génn ne ah, affaire bi doxewul woon nii, doxewul woon nii, doxewul nii. Ba ci justice, bu fekkee ni li ñuy doxalee seeni procès wala li ñuy doxalee affaire yi et cetera, c'est pas normal, ñu génn duut ko baaraam, comme ni ko Ousmane Sonko daan defee ci Macky Sall, comme ni ko opposition bi fi nekkee woon defee woon contre Macky Sall. Lii mooy li nga xamante ni dina dimbali Sénégal ba état bi du mës a dëng ci, du mës a nekk ci ndëngte, waaye aussi du ñu am état boo xam ne lu ko neex rek lay doxal. Ñi nga xamante ni dañuy vulgariser projet bi aussi, ñooñu doon nañ dimbali état bi ci bu ñu juumee ñu teg leen ci yoon. Mais juumu état bi sax da ngay gis gars yi bëgg ko continuer di ko vulgariser wala di def ay yëf naan non, lii nangam, lii nangam, bëgg ko justifier. Loolu nit waru ko ànd ak nit.
Nit nu muy ànd ak nit, maa ngi ko doon waxtaan ak saa wolof démb ba ñu wootantee téléphone. Ma ni ko saa, mu ne waaw, ma ni ko nit du ànd ak nit lu mu def gongo. Nit du ànd ak noonu nit. Nit nu muy ànd ak nit te bëgg koo dimbali dëgg mooy di ànd ak moom si njuumteem, mu ni ko sawaay kat dangaa juum, lii duma ci d'accord ak yow, mu daal di teguwaat ci raay yi, doxalaat, nga continuer ak moom, ànd ak moom di dem.
Naby Vision.
Parce que bu fekkoon nit ki daa parfait, ànd du ko jar, da nga koy bàyyi muy doxal, fu mu la womat nga dem ak moom. Mais ñëpp a xam ne nit dafa matadi, te loolu sax moo def dëgg-dëgg jëmmi nitam bi. Il faut nit ñi d'accord ci loolu, waaw. Mais Pape Djibril Fall, li mu def nii moom, wax dëgg Yàlla, kenn xamul nan lañ koy qualifier. Jërë ngeen jëf.
Waaye yéen Walf Quotidien nii rek lañ leen di bàyyee. Walf Quotidien nii rek lañ leen di bàyyee. Walf daal yéen léegi yéen a teggi marché manipulation. Xanaa TFM, xanaa Observateur sax génn na ci li mu nekkoon. Yéen ab citoyen sénégalais, président war a jàll, muy jaay reewande, day jàll par force. Gendarmerie tee ko, tànc ko, bank ko bank yu métti, yóbbu ko garde à vue. Ñamu àndaloon ana ñu? Du ñu ngi nii di circuler. Fii dictature amu fi. Dans tous les pays du monde, bu cortège président di jàll ngay ba ma xënteeg ñoom, buñ la dóorul bal ci bopp sax santal Yàlla. Seen manipulation yi ngeen di def nag, am na ñu leen fi jiitu woon démb. Observateur ñu rek, Observateur la woon démb, gis ngeen fa ñu mujj. Dëgg rek mooy mujj. Seen manipulation bii, ça ne vous profite pas du tout. Walf TV nag waxuma leen, parce que Walf TV moom macha Allah, mais Walf Quotidien mii war ngeen a wax ci ay mbiram. Xaw ma kan moom Walf Quotidien, mais naafiq du ko gën a mag Sénégal. Yow borom Walf Quotidien, naafiq nga, tu es un grand manipulateur. Je me demande nag qui paie ton encre.
Gis nga ma maxa yow laay sensibiliser. Maxa, déglu ma xel, xoolal, bul génn Sénégal, dëkk bi day neex. Fu ne nii surga yi rek a yëgul wàññi gi ñu wàññi, mais ñi xëy di joxe di jënd ceeb ak diwlin yëg nañu wàññi gi ñu wàññi. Waa APR duñ ko wax. Xam nga foofu laa la xam ne dëkk bi day changé. Laaj moo tax ma la dëkk bi day changé. Gis nga Rwanda ba ñuy am guerre civile Hutu ak Tutsi, yaa ngi fàttaliku woy alimentaire boobu, Joseph, sa mère est Tutsi, son père est Hutu, yaa ngi fàttaliku? Du boobu guerre civile la. Boobu Sénégal amul guerre. Youssou kii moo fi nekkoon, Thio Mbaye diri mbax papax. Ñun boobu amuñu guerre. Rwanda guerre na fi guerre civile ba pare ba nekk en voie de développement. Rwanda su mënee loolu, ñun mënuñu ko. Est-ce que loolu yàgg na? Kon bu ñu ne la Sonko ak Diomaye dañuy changé dëkk bi, dañ koy changé. Sénégal mi ngi soog a am indépendance.
Naby Vision.
Sonko nee na ñële ñàkk ñu woon xam-xam de, mais dañoo jubul woon. Mais ñi am nañ xam-xam, jub nañ. Ñële am nañ xam-xam, mais dañoo jubul woon. Réew da nga koy dénk ñu jub, ñu yërëm askan bi. 6 mois ma wàññi li yëpp, riz parfumé, fumé, non parfumé, xaalis sax wàññi naa ko ci 6 mois. Ay boy, ku la jox ndékki waaye xaaral ba ci kanam. Saaku ceeb 7000 laa ko jëmee. Facture ndox dama koy wàññi.
Mais damay defal si carte membre Sonko yi.
Non, xoolal yow, élection yi di ñëw le 19, may ñu ko. Loolu rek lañ la laaj. Xoolal, loolu rek lañ la laaj. Xam man sa xarit laa, te yow xam yow soo ma xoolee xam nga man bañkat laa, nit ku dëggu laa.
Man dama sonnoon si dépense lépp.
Waaw, dama ne la affaire bi, xoolal ni ñu ci sonnee di yor ka sonn sikk ma lakkandoo. Yow da ngaa gën a xamle rek. Dama ne le 19 jox ñu assemblée.
Dama gëlëmoon.
Non, uma Sonko ñi, xoolal, dama la Sonko. Xoolal, ñi ko bañ dëgg-dëgg mooy ñam problème xol ak ñi nga xam ne tey ji maanaam ay ignorant, dañoo xamul. Yow da nga xamadi woon, xamoo woon.
Xaw ma woon, voilà, loolu la.
Tu vois, yow sa xol kenn encastré wu ko. Xam nga yonente bi am na ñu doon jëm cëppal, Yàlla ne ko ñii bu leen cëppal seen xol maa ko encastré, du ñu gëm. Am na ñu mel noonu. Bu so kii nii Lamine Ndiaye, xam nga affaire la. Bu xëyoon gis pënam yi nekk or, du tax mu gëm Sonko. Bu Sonko defoon pneu yi or moom, parce que Yàlla moo encastré xolam, moom gëmul Sonko. Mais yow da ngaa xamul woon nag, moo tax ma xamal la, yow da nga xamadi woon. Moo le 19 jox ñu majorité assemblée. Ñu ko def.
Yéen kilifa yi, waxtaan leen ak Bougane Gueye Dany, waxtaan leen ak ñi nga xamante ne ñooy wax na ñoom dañuy opposé wu. Waxtaan leen ak ñoom de, ndax li ñuy def nii day chercher la violence de, violence dëgg lay chercher. Léegi nag bu Bassirou Diomaye Faye jëlee responsabilité am, ñu jàpp leen, ñaf leen ca kaso ba, bu fi benn kilifa ñëw di at di at de, ndax xam ngeen ne li Bougane def ni tegu ko fenn de. Lii Bougane Gueye Dany def nii, xam ngeen ne dara rafetu ci, amul dara lu ci baax nag, xam ngeen loolu. Lii ñaaw na te nit ku baax du doxalee nii.
Naby Vision.
Ñu bëgg a ñëw fekk nit woote ca stade ba, ngeen bëgg a ñëw di def seen fu ñàkk fay, ngeen naan da ngeen di dem ak foo leen jëm. Boo leen doon dem beneen dëkk lu suñu yoon, boo leen doon dem feneen lu suñu yoon. Lu tax yéen ngeen bëgg di chercher problème? Sénégalais di wut jàmm, yéen ngeen di wut fitna. Xam nga ne li ngeen def ni daaw leen ko def ci Macky Sall. Bougane Gueye Dany, li nga def nii tey musoo koo def ci bi Macky Sall fi nekkee. Amoo fit bi, musoo am fit bi def ko.
Xam nga ne Ousmane Sonko jàmm la bëgg, Bassirou Diomaye Faye jàmm la bëgg, nga yaakaar ay ragal lañ. Bougane Gueye Dany, fi ngay mujjee ci kaso bi ngay mujjee, billaay wallaay talaay. Fi ngay mujjee nii ba Bougane, ci kaso bi nga jëm boo ko moytulee. Ndax nag yaa ngi yaakaar ne Ousmane dafa ragal, ragalul de. Yéen yéenay chercher ay problème, di chercher ay bordel, di chercher ay merde. Léegi nag Ousmane Sonko fippu, Bassirou Diomaye fippu, ñu téye leen ca kaso ba, seeni mbokk toog di jooy, ñi génn di manifesté wu, ñii di génn di saraxu, kilifa diine di ñaan, kilifa aaday di ñaan. Bougane Gueye Dany rek leel, yow ak ñi nga àndal rek leen, bu leen fi andi fitna. Ousmane Sonko xeex ngeen ko guddi, xeex ngeen ko bëccëg, te terewul kenn ku ci nekk am na fu mu jaar ak yow ci lu baax. Yéen da ngeen ko yàgg fay lu bon. Lan mooy sa problème? Yaa ngi nii xoolal policier yi tànc tànc bi ñu la tànc rek, yaa ngi sonn naan da ngay xataraay te yow munoo mu amoo sax doole. Bi nga duggee ci oto bi, noyyi bi nga noyyi rek musiba la. Bougane Gueye Dany rek leel. Waaye police Sénégal, gis nga genre Bougane yi, bu leen may dara. Boo leen gisee ñu fi andi attroupement, def leen comme ni ngeen bëggoon def Ousmane Sonko. Jàpp ko, da ngeen ko jàppoon, n'est-ce pas? Toj vitram, yàq otom. Bougane mii nag da ngeen koy jël noq ko ci biir kaso bi, noonu ngeen koy def parce que loolu la mérito. Ah.
Naby Vision.
Yéen ngeen nekk fi di buuxanteeg Bougane Gueye Dany te yéen ngeen nekk seen droit. Doo leen ko jàpp dem yóbbu ko ci police ba, laaj ko attroupement bi mu fi andi pour lan la. Mais lii dafa ñaaw, lii dafa salte. Waa kilifa yi dañu wax ak Bougane mii mu réglé, wala Bougane dafa bëgg sénégalais jóg boog. Sénégalais ñoo war a am fulla ak fayda jóg fekk ji Bougane fu mu nekk, noq ko ba mu tey. Sénégalais ñoo ko war a fekk fi mu nekk, noq ko ba mu dey, parce que lii muy def ni du dëgg, du yoon. Lii manque de respect doomu aadama yi la. Yéen da ngeen bëgg ne yéen da ngeen bëgg a bokk ci xeex bi kay, waaye toog leen rek ba le 17. Bu le 17 que le meilleur gagne. Bu le 17 bu nekkee yéen a mën Pastef ngeen gagné ko, bu nekkee mënu leen Pastef, Pastef noqu leen. Waaye Bougane sonal nga ñu waay. Nit ñi di feete tey seen mbégte, nga ñëw di yàqal nit ñi quoi. Yéen la mooy seen problème? Léegi nag na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jël seen responsabilité. Ñii ci kaso bi lañ xajan, xajuñu si Sénégal, kaso bi lañ xaj. Mérito wu ñu toog biir Sénégal, ci kaso bi lañ mérito. Am na loo xamante ne yëfu yabaate la. Bougane Gueye Dany dafa réew, dafa xamadi, ku réew la, ku xamadi la, ku fuuy la. Kii dafa yelloon ñu koy noq, di ko tëral ci taabal bi, di ko noq ba mu tëdd. Loolu la Bougane Gueye Dany mérito.
Naby Vision.
Waaye joxal sénégalais respect. Yow yaa gën sénégalais yi nekk ci stade bi. Stade bi ñaata personne doomu aadama lay jël? Sénégalais yi fees fa dell. Yow yaa leen gën, Bougane Gueye Dany, gënoo leen. Waaye ku xamadi nga waay, yow réew nga torop waay. Waaye merde waay à la fin.